Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bi fi la tàmbale. Ku ñuy wax Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla dolle gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kenn du dugg aljana ca bërëb bañ ko waajalal lu dul ne dinañ ko wan bërëb ba nga xam ne bu moyoon Yàlla fa la naroon a jëm ci sawara, ngir mu dolleeku ak sant Yàlla ci tawfeex jooji di dugg aljana. Mu teg ci ne kenn itam du dugg sawara ca bërëb bañ ko waajal lu dul ne danañ ko wan kër ga mu naroon a am ca aljana bu toppoon Yàlla, ngir mu gën a am naqar ak tiis ci kër gi mu nar a jëm mu dib safaan ak kër gi ñu ko waajaloon ci bu defoon lu baax muy aljana. Loolu Buxaari moo ko indi say xam bi, mu ci tolloo limub 6569. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: Personne n'entre dans le paradis sans que la place qu'il aurait eue dans le feu, s'il avait désobéi, lui soit montrée. Ceci afin qu'il augmente en remerciement. Et personne n'entre dans le feu sans que la place qu'il aurait eue dans le paradis, s'il avait obéi, lui soit montrée afin qu'elle soit une peine pour lui. Rapporté par Bukhari dans son Sahih numéro 6569. Muy xadis bu am solo di xamle ne mbindeef mu ne, muy doomu aadama ju ne, am na ñaari kër. Waxtu woo xamee ne mu ngi jëf lu baax, muy gën a tabax këru aljanaam, di gën di màbb këru sawaraam. Waaye tam bu fekkee tam safaan bi ci la nekk di ko di jëf loo xam ne Yàlla gërëmu ko, muy gën a tabax këru safaram, di màbb këru aljanaam. Kon lii war naa tax kenn ku ne gën a góorgóorlu ci lu baax te moytu safaan bi. Sëñ Tuubaa nag dañoo gis mu def ñaan gu am solo goo xam ne nii man mën naa wax ne sax gisaguma ci gaay Yàlla yi ku ma xam mu def ñaan gu mel noonu. Ba pare ci nag boole ceeg feeñal ci ak ñàkk yittewam ay àjjanaa ki mbir, waaye murid gi muy woote muy bëgg Yàlla rek ak yittewoo Yàlla képp dafa feeñ ci biir ñaan gi. Dafa wax suñu borom ne ko suqlii manazilal hidaaya fil jinaan, maanaam sama noon yi kër yi nga xam te ne moom lañu waroon am ci aljana, ni ko xadis bi indee, te ñoom xam nga ne safaan ba la ñuy jëm. Dafa ñaan Yàlla mu may ko kër yooyu, bërëb yooyu nga xam te ni moom lañ waajaloon ngir noonam yi buñ toppoon Yàlla war faa jëm. Suñu borom dat ko koy may moom Sëñ Tuubaa. Mu teg ci ne ah taytu sax ba xóot manazilal hida, maanaam saxaaba yi joxal ma leen maanaam kër yi nga xam te ni moom nga ma jox te sama noon yi waroon kaa moom buñ toppoon Yàlla. Wax na sax ne inni jaxaltuha hadaaya li sihab, maanaam lii dama ko def addiya saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam defal leen ko addiya. Nga xam ne ñaan la gu kawe goo xam ne moom suma gis gën góor Yàlla gu ko ñaan. Waaye itam ba mu ko amee fa mu ko dugal, nga xam ne ni bu ko ay kër yi àjjana ak yooyu ñoroon mën na koo jël téye, waaye daa jëlaat lépp joxaat ko addiya saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam des ak boroomam. Muy Mbir mu kawe, maanaam li ñuy wax noblesse, noblesse pure ak doyloo Yàlla, ñu wàkkirlu bu wér ci Yàlla, mooy jëf jooñu noonu. Képp koo xam ne nam yaa ngi topp xadis yi, incha Allah boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha Allahu taala da nga fekk yan fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.